Te yëgu ko. Ki takk jabar kooku, ba mu takkee jabar la jóge ci la illégalité ñëw ci lu légal. Kon du sa jëkkër def la infidèle moo tax mu takk jabar. Du sa jëkkër kat takk na jabar rek nga def nag background. Kon takk na ma jabar, kon kii doxaan na, ah kon kii doon na fi bàyyi dem di doxaan. Loolu dafay sonal jigéen. Kii daal dugg na ci, génn na ci lu lëndëm, ñëw na ci leer. Yow jullitu jigéen nga, moom jullit bu góor la, accepté ko te bañ ko dugal foofu.
Macha Allah, muy lu am solo lu mat a bàyyi xel aussi. Parfois nañu bañ a exagérer ñun jigéen ñi, parce que loolu mu wax moom, Yàlla moo daganal loolu ci góor, may leen possibilité boobu. Parfois nag yaay góor neex la de, dañ lay toppatoo ñaari jabar yooyu yëpp. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm daal, waaye góor am na sens. Mais yaay, ñu ñëw ci beneen sorte d'infidélité boo xamante ni dafa am ku ma koy wax, ma laaj leen ko, parce que amaana yéen a ñu sut ci ay at, amaana am ngeen yenn explication yoo leen ñu mën a jox ci yooyu yi nga xamante ni mooy question yi. Internautes yi aussi, ils ont la possibilité ñoom it ñu daal di joxe seen i xalaat à travers 77 883 41 83. Mooy nga am copain ba pare am keneen ku la bëgg, nga am ñaari copain. Est-ce que loolu maanaam dangaa infidèle ci kenn ki wala dangaa infidèle ci keneen ki? Ba tey ma gën koo leeral, nee na moom dafay am ku muy génnal, waaye am na keneen ko xam mi ngi koy bëgg. Kenn ki nag la gën a bëgg, waaye kee dafa xamul nu mu koy def. Après yéen a may wax, comprendre ngeen, parce que luñ ma laaj loola. Tey nee na takkagu ko, ni copain ay copain rek lañu, parce que nee na bu demoon ba war a décider dina jël choix. Man am naa la ma ko ca tontu, waaye bëgguma waxagun sama réponse. Yéen wax leen li nga xamante ni yéen noonu ngeen jàppee, maanaam kooku mu xamante ni mi ngi koy bëgganteeg moom te bëgg na ko, ak ki nga xam ne nee na moom mënu koo bàyyi parce que dafa am lu tax. Laaj naa ko nag lu tax, ba tey moom waxuma dara, waaye def na ma dafa am lu tax. Day laaj ba xam kooku dafa infidèle wala infidèle agul, ndax jàpp na ne moom sa yëgul.
Moom ci boppam, moom ku jigéen ki.
Waaw.
Waaw, ci infidèle la bokk. Parce que li yoon mooy kii bëgg na ko te kii xamul nu mu koy def. Na jéem a xool lan moo ko ci arrangé, moom mooy tànn.
Mu tànn.
Mu tànn ki muy tànn. Sëy ak moom ci fulla ak fayda, farata Yàlla ak sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo gën mu nekk ci yor jikkoy gëléem.
Waaw.
Di lekk ci bii, xelam nekk ca ba ca des.
Bañ bee raw.
Waaw, bañ bële.
Effectivement.
Bële raw la. Kon moom daal na tànn bi ko ci intéressé.
Si.
Mu sëy te Yàlla rek tax. Moo gën, mais bu yàggee day raw sax infidèle.
Léegi papa, ma wax la tamit beneen lu mu ma indi laatal, bokk na ci ne yenn saay góor ñi parfois am benn far baaxul. Ba tey mooy wax. Mu ne am benn far baaxul parce que bu fekkee ne kii tey dafa am nu mu doxee, am nu mu amee benn sew-sew. Yow pour que nga bañ a am benn traumatisme, parce que am na ñoo xamante ni seen lépp amour la. Ñoom sans amour dañuy am problème. Ñoom lépp rek dañ ko reposer, parce que nag Dieu est amour, c'est vrai. Mais ñoom dañ ciy am ñoo xam dañ ciy exagérer, papa. Nee na tey par exemple bu la kii bàyyee, pour que nga bañ a am choc moral, bañ a dof, mën nga dem réconforté wu ci keneen ki. Donc moo tax am benn far baaxul, da nga koy encourager wala?
Pas du tout. Dama koy yedd. Parce que déjà jigéen dafa nekk koo xam ne Yàlla daf ko teral. Jigéen dafa nekk koo xam ne Yàlla daf ko suturaal.
C'est ça.
À chaque fois damay wax ni jigéen war na taxaw ba yàgg mu xool li ko Yàlla defal lan la. Parce que itam bëgg bi góor di bëgg di ànd ak jigéen, jigéen itam dana bëgg di ànd ak góor ci seen dund. Wante nag jigéen Yàlla moom sagal ko. Ni ko yow toogal ci sa kër ndey ak sa kër baay. Góor bi la bëggee comme yow ni nga bëggee góor, waaye yow maa la teral, maa la sagal. Dana ñëw can la, neexal la, jox ci yow, joxe la alal, ba pare nag indi la biir këram. Bu la indee biir këram itam nag, na la dëkkal, na la dëkkoo. Sa koddaay, sa dund, sa lekk ak sa naan, lépp moom lañ ko teg. Su ko defulee mën na ko yóbbu sax safara, parce que dafay teggi ndigalal suñu borom. Kon kooku war na xam boppam, ba war a bañ a asaanu boppam.
Macha Allah, papa, da ngay teg foofu tuuti, baal ma sa loxo, ñu daal di jël auditeur wala auditrice bi nga xamante ni mi ngi ci ligne bi participer moom it ci émission bi. Asalaamaaleykum. Allo, allo, asalaamaaleykum. Allo, allo. Daa mel ni moom lekk gudd, est-ce que du jóobeen ndekkeegul?
Allo.
Oui, allo, allo, oui, allo chérie, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum soxna si.
Jërëjëf soxna si, naa def? Ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay, nu ngeen def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax, dalal ak jàmm ci émission bi.
Ah, xanaa di Kontaan ci yéen rek. Man maa ngi woote depuis Arabie Saoudite, seen soppe.
Jërëjëf yaa booy. Ndeysaan, billaay kontaan nañ.
Seen xel bi xel ne ko ci jaam yi ñu koy déglu.
Aha.
Sell lool.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Yéen a tax nag ba ñun wéet.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Jërëjëf yaa booy.
Ñu ngi leen di déglu, suñu xel yëpp a ngi Sénégal ak suñu nijaay ji toog.
Jërëjëf.
Billaay billaay.
Leen ñaanal rek taxawaay bi gën a yàgg.
Amiin.
Wéral cëri.
Amin, amin, amin.
Ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Amin.
Amiin.
Yow nag moom caat, bàyyi naa la Serigne Saliou Mbacké.
Bàyyi nga wax xaritam de.
Jërëjëf, kontaan naa trop yaa booy.
Jërëjëf waay, kontaan nañ lool, macha Allah.
Jërëjëf.
Yaay ji tamit mu yaag bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw kay, jërëjëf ay yaay boy.
Sunu xol sedd na.
Xam naa bu ma mënoon am sa numéro dina ma arrangé trop, yaay boy.
Waaw, dinañ la ko jox léegi, bul coupé, ñu jox la ko léegi.
Ndeysaan.
Jërëjëf, ñu ngi koy nuyu sunu yaay jooju depuis Arabie Saoudite. Lii mooy avantage internet, je le dis tout le temps papa, ndax di nga gis ku nekk ba fonge limi à travers Sénégal 7, mu am connexion, automatiquement mën na woote. Te li ci gën a neex, mën ngeen a woote sax WhatsApp mi nga xamante ni léegi passe partout la, ngeen mën di àndandoog ñun, parce que nag loolu rek moo ñu fi teg pour mën a xool li nga xamante ni mooy les maux de la société, les tares de la société, ñu waxtaane ko, parce que ici c'est une histoire de cœur et d'amour.
Parce que nous et les internautes,
Alors ba tax na incha Allah toujours rek dañuy ñëw waxtaan ak yéen, di sottante ay xalaat. Du question de liñ fi toog ba tax ñoo gën ki ñëpp. Amaana wax naa ko sànq, di nga gis koo xamante ni ni mu mel neexu ko sax, waaye du bëgg mukk ki nga xamante ni maanaam mi ngi ñëw te xamagul mu dugg ca loola. Ba tax na ñoo nit ñoo gën a matadi ñëpp, waaye dañuy wax rek pour defar suñu société, àndandoo nag ci ñun ak yéen ba mu baax, papa.
Macha Allah, Thiat, li nga wax noonu léegi dafa am solo te dafay jaadu itam ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñu xam ko bu baax a baax, xam ni ñun des fois ñoom ñu oote, ñu jàng ci ñoom loo xam ni duñ ko sax xam.
Ñuy leeral. Billaahi, wóor na Sëñ Tuubaa.
Très souvent man émission dama bëgg muy demee nii di nekk pello.
Macha Allah.
Ñun des fois ñu juum ci kàddu, am ko woote jubanti ñu.
Dañuy dem rajo sax.
Classe madame Diallo gi.
C'est ça. Voilà, te loolu xam nga dafa am solo. Léegi pour dellusiwaat, voilà, comme pour dellusiwaat
Waaw, fidèle auditrice. Ñu ngi nuyu Serigne Saliou sunu papa.
Waaw, sëñ Saliou.
Sëñ Saliou Mbacke sang bi.
Waaw, Mbacke Balla, ñu ngi lay kontaane.
Non, leer na ma ni moom mu ngi seetaan, du raté émission bi.
Xam naa bu ñu paree dina xëcc sama nopp.
Incha Allah.
Maa ngi koy jéggalu.
Thiat, Thiat, gis nga jigéen bu demee di carte teg boppam, su perte day metti.
Ah, dëgg la.
Jigéen bu dee carte
Mhm.
Waaw.
dem ca bérébu kartukaay ba, tegul xaalis, tegul urus, tegul jamaa, xanaa boppam la teg, bu pertee day metti.
Mhm. Mhm.
Di baaba guddal fan, daa am loo ma mës a wax.
Dëgg la.
Waaw,
Mhm.
Danga ne daa am lu jig oto, jig dàll bu bees te jigul jigéen.
te jigul jigéen.
Mhm.
Muy lan?
War.
Xam nga yow li ma la wax.
Mhm. Mhm.
Ñëwal rek papa.
Waaw, xam nga yow li ma la wax dafa bare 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 nga xam ni
Bilaay jigu jigéen. Mhm.
Waaw, moo
Ndeysaan.
léeg-léeg sax yaa may fàttali, macha Allah,
tax yenn waaw,
Mhm.
la benn day ñëw.
xam nga dag ma du élève bu mën a
Mhm.
De dinañ ci ñëw,
jàng laa nag.
Mhm.
dinañ ci ñëw. Mais léegi xam nga li foofu li ci solo si mooy dafa am baat boo xam ne Sénégalais yi dañ ko tàmm, te bu ñu demee ci biir néegu sëy dafa leen di topp,
Ndeysaan.
Mhm.
Muy lan?
muy mbaraan. Mbaraan, gis nga infidélité bii ñuy wax sonal na Sénégalais yi, même bi nga xam ne sax mu ngi nekk ci biir néegu sëy, parce que ne daf ko tàmmoon te ba muy nekk jànq, wala daf ko tàmmoon te ba muy waxambaane.
Mhm. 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 Mhm.
Ba muy waxambaane, naka la ko tàmmee woon en tant que góor?
Mhm.
Mooy xamoon na ko ni xale bu jigéen bii muy seet si tey am na ñeenti moromam yu koy ut, wante accepté na ko ci noonu, jéemu ko ci jubbanti, jéemu ko ci jële, danaan man sama yoon nekk, su ma ñëwee daal man na sama affaire baax.
Mhm. Mhm.
Ok.
Kooku tey jii bu jigéen bu mu mën a nekkal itam, su ko Yàlla dimbaliwul du ko wóolu.
Mhm.
Surtout nag su baree càmmiñ. Olof wax ni jigéen ku ko takk mu baree càmmiñ fokk nga fiire ko.
Mhm.
Jigéen ji nekkoon ci néegu sëy it.
Góor ku mu takk nga bari mu bari jigéen nag.
Coro ak jigéen, waaw jigéen.
Waaw, xam nga.
Sama sœur, sama jigéen la, kii maa ko yar.
Waaw, d'accord, xam nga.
Noonu lañ lay jàppoo de, buñ la bu ñuy ngoroo ak yow dañ naan boo ne ko kii, boo ne kii kanam mu ne moom kii maa ko yar, mooy booy bi dëkk fii.
Waaye léegi man ma gis benn papa bala ngaa ñëw, gis naa koo xamante ni benn waay la, ay gelam ci boppam da leen di indi ci kër gi, di leen nuyoole ak jabaram pour mu mën a jàpp benn solution rek.
Dëgg la.
Te ku jigéen ki nga xam ne moom la ñuy indi tamit mu nekk gel bi nangu ko bu baax, kooku doo ko mës a foogee ne kii gelam la.
Dëgg la. Waaw, xam nga yooyu yëpp ay xeetu wor la.
Léegi nag bi ci bon papa mooy xale bu jigéen ba day ñëw maîtriser système ak environnement kër ga, di fa mën a indi ay saafara, ñu baal ma, dafa am di fa mën a indi lépp loo xamante ni tey da koy neex parce que boole nañ ko, considéré nañ ko ci kër gi.
Xam nga loolu mooy lan? Xam nga kooku lan moo ko dal?
Kooku nag bu ñu tëbee tëb daal di koy takk, kiñ ko takkal na dina dof, dina am ko traumatisme nag.
Xam nga lan moo xam nga lu dal kooku caat? Waa ji ci boppam ñàkk fayda.
Waaw.
Waa ji ci boppam, moom ku góor ki, amul fulla, amul fayda, amul personnalité. Parce que gis nga góor ki nekk fi yëngu ak ki ak kilifa ak ki ne fàng, kooku dane fàng.
Waaw. Ki ne fàng.
Moom ki ne fi yëngu sax moo ko tane. Parce que nit da ngay respecté sa jabar.
Effectivement.
Gis nga boo respecté sa jabar, nit ñi ñoo lay njëkk a respecté yow.
Billaahi.
Mais boo respecté wul sa jabar, mais kenn du la respecté. Ñu bari nag dañoo foog ne bu ñu respecté wul seen jabar wala ñu koy toroxal wala di ko minimiser, loolu mooy doon seen fort. Boobu ñu ñàkk fayda lañu.
Ci lañ
Macha Allah.
Góor bu amee personnalité wala mu am fulla, du jël jigéen di ko dugal ci këram, waxuma laak ne da koy présenté jabaram. Ku ñàkk fayda la, matul li mu doon.
Xam nga Khady, bu fekkoon ni góor ñëpp dañu jël seen kër ñu def ko gouvernement, nekk président bi, nekk ministre de l'économie et des finances, nekk ministre de l'intérieur, nekk ministre de l'action sociale, am na yu bari xew ne dafa xew.
Mhm, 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 mhm. Dëgg la grand, ni nga may xoolee nii neexuma si jël.
effectivement.
Am na yu bari yoo xam ni dafa xew.
Papa, maa sa docteur yi nga sonal internet yi, xool leen.
Voilà. Góor dafa war responsable.
Papa ne
Góor dafa war a responsable.
Wallaahi.
Te loolu bokkul ci responsabilité.
Diiñ.
Te itam yaa ngi nekk di infidèle ci côté bi noonu. Gis nga conséquences yi ñu waxtaane tey.
Mhm, mhm.
Yow balaa mu lay dab nga dem ba xëj na takk ndaw sa ba indi ko ci biir kër gi.
Jërëjëf.
Moo indi wujj yi sorante.
Ah, baax na cisaille nag. Jeeg ju bari jënd nañu cisaille def ci seen armoire.
Voilà.
Mooy lan?
Xam nga loolu musiba la.
Cisaille mooy yi dagg kubër yi dagg fleur yi.
Macha Allah.
Ok.
Jeeg ñu bari ñi ngeek moom.
Luñ koy
Waaw
Yor nañu
doyee?
waaw waaw, lu ñu koy doyee?
almet, ñi ngi ci seeni armoire. Ñi yori briquet ñi ngi ci seeni armoire. Parce que daf ci am góor ñoo xam ne dañuy jeexal xol.
Waaw, mais Khady,
Mbaa xam nga ne infidélité bii ñuy waxtaane grand.
Waaye yaay, cisaille luñ koy doyee?
mais Khady, mais Khady, mais Khady, mais Khady, Jooda, foofu nag dama lay bàyyi noonu.
Grand, waa xaaral ma yeggali. Waa
Man kay waxuma yeggali. Foofu nag dama lay bàyyi nag nga wax ak sa moroomu jigéen ñi.
déedéet, dama lay ñamal bi ba pare nga ñëw.
Non, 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 non.
Am na ci ñoo xamante ne xam nga nu ñuy def.
Cisaille bi laa bëgg a xam luñ koy doyee, coupe bi.
Waaw kay.
Appareil jouet bi la ñuy jënd. Ndax du ñu am la leen neex ci seen jëkkër. Jouet.
Waaw, waaw, mais Fatou.
Asalaamaaleykum, ñu jël ki ci ligne bi laataa ñuy ñëw, wala amul ku fi nekk. Jërëjëf. Alors yaay, cisaille bi laa bëgg ñu waxtaanee ko, ndax man comprendre ma cisaille bi.
Léeg-léeg nga dégg ñu ne jigéen ji de coupé na jëkkëram. Ciseau na ko.
Fu mu koy ciseau?
Ah, fu mu koy ciseau, fi muy joué.
Ah ok. Waaye loolu dina métti de.
Waaw, moom lay daa di nooy def. Am na ñoo xamante ne dañ.